Mbokki amateur lamb yi, le 5 janvier 2025 ak Mbousnakh Production fii ci arène nationale. Loolu di nekk deuxième édition drapeau Malick Ngom, président CNG de lutte. Ñu ci sargal son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye. Mbousnakh Production andi leen ay xale yu mën a bëree ci ay combat yu neex. Grand combat bi di dox ci diggante Ngañ Seen bu Njaga Ñaaw ak Mor Yëkkini bu Parcelles Assainies. Boy Grand Yoff dina fa laale ak Cargo bu Malika. Loolu di nekk drapeau coach Thomas. Thiely 2 di fa laale ak Boy Saloum. Loolu mooy drapeau monsieur Ibra Sourang bu Ngunjaan, chef électricien A3S Sénégal célébrité Sarl. Carrière 2 ak bébé Tyson daañu fa laale. Loolu di nekk drapeau Soxna Daba Thiawane, commerçante et conseillère municipale. Ne ko rell dana fa jàkkaarloog déranger bu yëmbal. Jël dem ak caatu réseau daañu fa laale. Yaa xadi dana fa laale ak Boy Niang Junior. Robert dana fa laale ak double moteur bu Palmarin. Jël dañ di fa laale ak Jambala bu Yaraax. Boy Njaxas gi di fa laale ak Faga 2. Mbokk yi, Mbousnakh Production, sponsor yi koy gunge ci événement bi mooy King Boisson, buuru boisson yi, ak Huile Jador. Ñu ne entrée lamb ja 2000 francs la, amateur 3000 francs. Mbousnakh Production ne ma lépp luy cosaanu séeréer nag danañ ko wane ci bisu le 5 janvier boobu fii ci arène nationale. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu, deuxième édition drapeau Malick Ngom, président CNG. Ñu ciy sargal son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye.
Carrière de Bébé Tyson ci bés bu mag bi la war a am le 5 janvier, arène nationale, sargal Malick Ngom, sargal président de la république Bassirou Diomaye Faye. Moom Carrière war fi bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Tyson ci bés boobu. Drapeau kan la?
Soxna Daba Thiaw.
Soxna Daba Thiaw moom lañ tudde làmb jooju noonu, muy jigéen ji man góor, fas yéene jàppale ñaari mbër ci ay bolok, waaye nag ànd ki nga xamante ne moom mooy Thiat Seck, ñu ñëw yëngal arène nationale. Ku yeex dafa am place. Ñaari mbër yi, nan ngeen fas yéene jëflanteel gannaaw ba ngeen nuyoo ñi nga xamante ne ñu ngi leen di seetaan, Carrière bi?
Waaw, a'uuzu bi kalimaatillaahi taamaati min sharri maa xalaqa, a'uuzu bi kalimaatillaahi taamaati min sharri maa xalaqa, a'uuzu bi kalimaatillaahi taamaati min sharri maa xalaqa. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Castor, xaar Yàlla, Grand Yoff gën a jóge. Waaw, di waaj la 5, waaju bari doole. Waaw, di ci woo ñëpp, Castor gépp. Waaw, Grand Yoff, xaar Yàlla, Bawol, Réfane, bàyyiwunu fena. Bu ñu leen nuy juum, waaw.
Bébé Tyson.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billaahi mina seytaani bismillah.
Doo bu baax ngay jat.
Waaw Lamine, combat bi ñu ngi koy waaj bu baax. Combat bi boo xoolee ñu ngi si sérieux, nga xam dañ ko jox cër.
Sérieux nga ci?
Parce que maa ngi bëri mbër bu bëri wax. Mbër boo xamee média yi lay nekk di ware ware, koo wax mu la Carrière dafa bëri wax. Koo wax ne Carrière lay bëri, ñu ne ma am nga problème, dafa bëri wax. Lamb ji du wax, lamb ji wax, lamb ji fee la du wax. Waaw, maa ngi sant fi ma jógee ne waa benn barak, waa Monaco, waa Aynu Madi Cabraan. Man maa doomu dëkk bi, gars yi dañoo am si man yaakaar, maa ngi leen sant ñun ñëpp. Kii dafa bëri wax, Lamine.
Loolu lañ la wax.
Billaahi dafa bëri. Koo wax mun la Carrière dafa bëri wax.
Loolu kese lañ la wax ci moom.
Koo wax mun la Carrière dafa bëri wax, loolu laa xam si moom, bëri wax kese.
Yow wax rek nga mën dëgg.
Lamine, kii dafa juum, man du ma def interview. Xam nga ka yàgg def interview daaw ci kii Omar Saliou, kon na dem gëstu jiwaat li muy wax.
Non, signature am, koo wax mun la billaahi wallaahi taala, ñu ma laaj dañu ma Carrière mi ngi bëri, ku bëri wax la. Koo wax mun la ka ngay bëri Carrière yii signature dana la ray wax, moo tax ma bàyyi ko fépp.
Lamine, sept combat laa bere, benn lamb sa signature. Kii li muy wax taxawut, kii dafa tiit de, waxit dof lay wax.
Lamine, Sept combat laa bëri.
Barke alxuraanu.
Benn laa ñàkk, benn Darzo moo daan. Te koo xam Darzo, xam Darzo daanal, Darzo moo ma daan. Combat si Papa maa bëri septième combat.
Lamine, kii waxi dof lay wax, bari wax gi muy wax. Man beneen lamb sa signature laa la wax, jàkkaarloog benn signature. Kii dafa juum de, moom moo bari wax. Yembal damaa jël combat bi sax, ma fi bi nekk yembal naan ma barki alxuraanu karim, bari wax moo ko gën def Sénégal. Moom mi di wax, man kenn xamu moom wax. Man bawol bawol laa, man ma bëree maa ngi ci lam ji, ma bërut maa ngi ci album mbapat, kon talu ma wax. Man jëf laa tal des maa yoon yekkamti ma. Boo gisee li may topp nga xam ne ay caaxaan mayu ma ko. Yaa ngi dégg li may dar, ay caaxaan mayu ma ko de. Lu leer laa la wax, damay ñefe. Bu ma amee combat maa ngi Dakar, ma amul combat maa ngi ci àll bi di ko ñàkkante. Man bokkuma ak moom mi nga xam ne at baat lay bere toog fii di ratatati wax. Non, non, da ngaa juum, waxal leneen.
Lamine dafa baax di wax rek. Am man moom mun maa jaxase waa Yëmbal. Man Yëmbal laa dëkk. Waa Yëmbal maa ngi leen di woo ñun ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Comprendre?
Nu mu la jaxasee waa Yëmbal?
Non, lu mu wax sànq mooy wax si biir, maa dégg mu ne ma waa Yëmbal am naa fa ay link yoo xam ne kërëb kërëb dañuy ñëw di ma wax saa waay nekku si dara, entraînement wul, nangam nangam di xam yooyu tegu fi. Boy dégg lu ma Wuy ma.
Loolu Loolu yow yaa ko wax de.
Buñ tëjee cinq bi maa yow ñoo fay nekk.
Ay entraînement ak loolu daa jar wax. Waxi dof la, loolu waxi dof la gaynde.
Loolu amul dema na carrière boo ñëwee dama ñëw, boo ñëwul dama ñëw. Yàlla xam ne bu arbitre sifflé dama ñëw.
Boo ñëwee damay compte barki alxuraanu karim seconde doo ko am.
Billahi dama ñëw.
Boo ñëwee bu ma la dooree barki alxuraan di nga daw génn stade bi.
Carrière da ngaa yombal combat bi, yaay yaakaar combat bi yomb nga am, yaay nax sa bopp.
Loolu nga foog, loolu nga foog, loolu nga foog. Yow mi yaa war a dem nga contact yi.
Da ngaa yombal combat maa ngi dugg sànq ngeen di wax ay xool ndaw pooj, ndaw pooj yi ndaw na, waaye boo duggee di nga gis lu garaaw te da ngay dama si poolal.
Demal nga contact yi laa la wax. Te booy contact nga bay ay protège yi ngay takk ak mu la la nga dama gaañu. Demal nga contact yi laa la wax, nga naan maay fii la xari jaar.
Waaw baax na, waaw jërëjëf,
Kii booy nanguwut a contact ni nga koy gis. Te dama bëgg maak moom nu reyante.
waaw baax na.
Bu nu paree ku ne génn dem sa yoon. Man loolu laa bëgg de. Combat bi dama bëgg même koy daanu nu reyante. Jixaat mu saf sap, bu nu paree ku ne xool fo aw nu mën a génn. Mais bëgguma ay frip dip comme ni may def gars yi nii jàpp frip dip mu jee, bëgguma loolu.
Loolu mooy géej am na ndox, loolu mooy géej am na ndox.
Na nga dégal sa bopp ngir alxuraanu karim. Waaw.
Carrière loolu mooy géej. Man yab ma sama waa koñ, sa waa koñ tëggaloo sama
Kii dafa bari wax de, da doon tar adversaire. Xam nga la ko dal? Dawi dóor ba daanu ci doxot a ko dal. Da doon tar adversaire, lekk na coow. Daa dawi dóor ba daanu ci doxot. Booy da ko jox fi yëpp ñu daw. Xamut kii da xamuma moo tax muy daw booy jël ma. Ba pare njëkk ma ci booy nan ma jox na ma diw mu daw jox ndeke yow yaa daw ñëpp, yow yaa daw ñëpp.
wala baax na, maa raw ñëpp baax na.
Ba pare wax ñëpp yaa leen daw, ku la jox nga daw booy Grand Yoff ak Ceeleeg
Carrière
Kii ñeme naa daw.
ba kii.
Allahu akbar.
am man combat yu ma jël comme combat yu ma bëri yëpp ñi ma ko jël. Carrière ma musuma bëre combat bu nooy.
Yan combat la bëre?
Billahi bu ma commencé bëre musuma bëre combat bu nooy.
Yan combat nga bëre? Yan combat nga bëre?
Père Max mooy may dégg ma am na dama ne kaman
Yan combat la bëre Lamine? Yan combat la bëre? Bu dee berek bëre maa ko man booy toj fii.
lii la ñuy wax.
Ay Talfa ay Ada Fass ñi dama leen jàpp fooyee leen. Barki alquranu karim dara loola ñëpp Dakaaru Njaay daan leen jël yu rëy.
Ya
Kii bu dee berek bëre na noppi te barki alquran bu jëxaat Ada Fass ak Talfa dama leen a berloo ba ku ne naan ndox ñëwaat ma jàpp leen daan leen jël bu rëy.
Ada Fass ak Talfa noo leen def?
Barki alquran ñoom ñaar yëpp demi final, kii Adrien Senghor, kii arène nationale. Kii dafa bari wax rek di wax.
Champion baa ngi nii.
Moo
Sawaay ki day yàq der lu muy wax ñun fekkoon suñu yoon Ada Fass nekk fi wuy ma Talfa nekk fi wax yooyu ñun jël ko Ada Fass bëriwul.
vidéo yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi.
Ada Fass tey raw na la, Talfa raw na la, man ak yow ñooy bëree.
Lamine loolu mbéeg yàlla la.
Waxal si man ak yow nga ne man entraînement ma wuy ma mu nekk di wax billahi wax naa xamal sa bëri wax feeñ na, amateur yi dégg nañ.
Sëñ bi dalal jàmm wala dalal jàmm laa la wax. Demal nga contact yi, demal nga contact yi laa la wax.
Billahi yàlla xam ne combat bi boo yaakaaree am nga combat bi yaay na am man entraînement moo dama lay daan
Kii nanga wut ak contact entraîné ba damay teg taxaw maa jóg, damay teg di nelaw di lekk ba suur an doxi bulooxi te dama lay daan.
taxuma laa jóg bu lem entraînement tëddal
Oh,
Waaw, loolu daa jar wax.
tëddal di nelaw, tëddal di nelaw bu lem entraînement.
Taxaw maa jóg laa la wax, damay teg di nelaw du entraînement.
Carrière combat bi
Sa barke Sëñ Tuba na nga contact de, bëgguma laa daan jël bu yomb, di nga contact nag ci nii mbàcce naa ba affaire bal duma la di nga contact de.
ah baax na, naa la xamal leen naa
Barke kii nanga wut a contact. Boo yemale damay woon naan ma nangu ta contact, ay bandas ay tak foo ko laal mu ne yaa ngi may gaañ.
non, sant sañu loolu.
Barke Seydina Mohamed tere nit contact wut wax ju bari ay dama bëgg a génn. TikTok bi lay nekk di ndalu au lieu que nga woo interview yi nga wax, mais TikTok bi nga nekk ñu lay caméra nga naan ratatat déw maa ngi lay woo toog sa buntu kër nangam sangam entraînement yi laa la wax.
yaay may bàyyi xel comme moom muy may bàyyi xel comme Lamine comme moom mooy bàyyi xel billahi wala bàyyi ma ko xel virgule Lamine
Ah ba bu baax bañ laa jël bañ laa bàyyi xel te si yow du ma la bàyyi xel, si yow du ma la bàyyi xel. Lamine barke alxuraanu karim avant suñu combat taxaw la may xool kii
Eh Bébé Tyson, yow sport business ngeen.
bon.
ah
Sa waay neen doo contact, yow sport business ngeen.
waaw baax na, xalaatam laa xaj xalaatam laa xaj
Lamine kii contact na yow, kii contact na.
Ah déet, du ma ko mën a xamee ci
Xanaa xamoo la kii bokk na jëkk xam ne kii contact wut. Barke alxuraanu karim kii contact wut takkut gaa.
ah non, ma ne non kii
Lamine man ay militaire ma yor Lamine barke alxuraanu karim damay dem Kaaba kaa bi maag moom jàkkaarloo nii am andi am jaay joxal joob loxo amul takk gaa amul dara.
baax na baax na
Lamine kii bu jëxaat ak man barke Seydina Mohamed bu paree waxuma la Sénégal da ko fi gis tout droit fa mu jóge la jëmaat.
dina feeñ. Lamine Lamine
Lii maa la ko xamal,
fu mu jógee
Lamine Lamine ki daa bëri wax, man wax la ma dàq waaye jëf maa ko dàq fuuf bi wuy ma sànqa avant man ma doon léegi soo waxee man da may déglu ma booy wax dama lay déglu.
xam na ko. Yaa ma daq wax, dama répété fi mu toll, dama laa waaja, dama répété dama laa répété wax ji parce que man duma wax kat. Dama ko sa def signature am bee muy signature rek suñu benn mbokk. Dégg naa la nga ne dangaa ay ci séeréer si, dégg naa la de nga dangaa ay ci séeréer si ba nga daanee sa waay bak nga njaak nag te njaak ñëwagut di nga xam ne buy du yooyu barki alxuraanu karim.
dible la. Ah, barki dem
Lamine
Kii li mu métti mooy avance jàmbo yi mu daw ne damaa jël avance yi mu daw, gars yi toog fi yëpp ku ne daw na fi sa avance di tan da nga doon tan nag yooru nga nag yëpp nga waaw.
dem rek ba léegi waa yëmbal la woon. Barki dem Mor Kankang Jóob la woon.
Barki alxuraanu karim gi nga bu dëggale boppam bu daq xam nga boobu dañoo xeex ba ku ne lappi lappi ah bu bii koy raw lu leer laa la wax.
Yomb na am kaw.
Lamine Lamine waxtaan balaa mu ñëw ñuy déggante man buy wax nii laa def di ko déglu te bu may wax damay dagg.
Waxal.
Da nga bëri wax signature bi loo sem wax yàlla xam na ne wax nga am si lii.
Maa tey, maa tey waaw damaa bëri wax maa tey.
Boy yaay bëre xale bu raxaaju loo sañ benn maa la ko gën a sañ 11 millions 500 man sama ko ñu may woo dof gis ma nii may lewatal nii su ma duggee géew nga xam yëpp dëgg la su ma laalee tiir ba dogoni ba ñëw sa wet di nga xam yëpp dëgg la.
Da ngaa rakaaju, da ngaa rakaaju, da nga waa da nga rakaaju ay tuuroo tiir yëpp ji ñemut.
Sa yow doo bandi.
Man du ma bandi chaque jour mu wax la du ma bandi, man mber laa du ma bandi, man def maa yoon yàkkamti ma.
Waaw, kii mooy borom tiir bi de.
Ah Lamine kii bala ma ko dem ma doo bandi, man du ma bandi, yow yaa tal bandi.
Lamine kii am na combat. Lamine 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 lii du doole billahi lii du doole.
Lan la
Lii la
Waay waay Lamine bàyyi ma waaye waaye kii daa pata kii daa judduwaale pata
waa lu mu doon
hamburger
loolu kii nag Lamine liiri yi ba kii liiri yi ñëpp dina ko rëy kii barki Seydina Mohamed laa la waatal.
kii daa judduwaale pata. Lamine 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 Diop 2 dafa ñëw combat gars yi signature ba lu ñuy wax amul doole.
amul doole.
Diop doo liggéeyul, lii du combat. Ñi dañoo bëri wax.
Lamine.
Ñi seen wax moo bëri.
Du ma Mor Kanka moom du Diop doo.
Ñun billahi wallahi taalaahi dëgg lu ma
Diop doo ndaanaan la mber la. Lu koy décourage na liggéeyaat xale la.
Lamine, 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 ñun lu daj la ñuy met.
Waxuma ci ay Diop doo ay Mor Kanka. Man sama bopp laa ne.
Ñun tey xool entraînement met moo ñu teree rëy.
Ah.
Boo ñu gisee dañuy xeeb, waaye bu ñu jàppantee boo paree boo ñëwee sa gaal di nga wax carrément am nga combat.
Lamine kii xam nga kañ la gëj a bëre? Papa Sow Siteu. Ba bëri waat bu yàggut, ba bëri waat bu yàggut, ba bëri waat bu yàggut.
Déedéet, ñu bëri bu yàgg
Kii entraîné daa baaxoon lamb, daa baaxoon lamb, entraîné wut.
Ki daa comprendre ki daa comprendre rek.
Barke Serigne Saliou Mbacké lu mu def ba ngoon maa ngi koy xam.
Li ma dal bu ko la daloon doo bëre.
Dama ko lijjanti wut. Li ma li xoolal li mu def ba ngoon maa ngi koy xam, dama ko lijjanti wut.
Li ma daloon su ko daloon du bëre. Sama papa dafa gaañ, sama yaay gaañ.
Lamine sama mafia xa nekk koñ, yàlla leen yàlla yerem, yàlla leen yàlla yerem, xaaral ajana ñoom ñëpp.
Mënu maa tëb si diggante bëre. Toog naa 3 ans bëriwu ma. Ma ñëw confirmé wanoon leen moo la ku toog 3 ans bëriwu nga ñëw appliqué bëre.
Waa déglu, yàlla leen yàlla yerem ñi gaañu laa la wax, yàlla leen yàlla yerem.
Xam ngeen kooku amul stress lamb. Man su ma duggee lamb amul stress lamb.
Yow man dof bu dof bi ngay waxal, laajal gay lu may dakkintale lu leer la.
Ah jeex na. Saa dafoo
na li ma laajoon ñi tamit naa la ko laaj, ko ëpp mbooloo ñoom ñaar, kan la waa goxam gën a gëm?
Ah man kay mbooloo kenn du ko wax di ma tudd.
lambu dëmb bi wane na.
Am
Lambu dimanche bi wane na.
Ñooñu topp ñu la de, kooku ñooñu gémunu la de, ñooñu gémunu la sëñ bi.
Lambu dimanche bi wane na. Non non, dama may déglu baax, dama may déglu baax.
Mooy yow Diop doole gém mooy borom yëmbal moo fa dem ber nga naan lambu dimanche ak lambi altine, ñoo def ko topp moo
Dama saa waay da nga may déglu baax. Saa waay da nga may déglu baax. Da nga may déglu baax maa la. Da ngay wax boo waxee da nga may déglu. Lamine, Lamine, ñu ñëw dum ñooy demalaate ñëpp.
waaye yow waxal logique. Barke Seydina Mohamed dama dem Lamine, Lamine kii lu mu def ba ngoon maa ngi koy xam di kon te waa yëmbal ma koy wax.
Ñun xool suñ koñ amul xajal seen. Billahi wallahi taala. Wi ma booy xool Ada Fass bu gën a ndaw gars yi dañ koy topp. Fii xool suñ koñ amul xaj ak seen.
Ada Fass la mbooloo fuuf bokk ngeen, Ada Fass la mbooloo fuuf bokk ngeen, xam naa li ngay wax.
Wi ma yow xamoo ma.
Demal sa bopp, waxal ci sa bopp sëñ bi, waxal ci sa bopp nga naan Ada Fass ak ay Mor Kanka.
Yow xamoo ma yaay dooma bëre ak man. Saa waay bu ñëwee esaat Lamine yéen yéenay sax bu ñëwee esaat amul loo may ëppalee.
Loolu amut, loolu da amut, loolu da amut.
Du doole, du taxawaay, du supporter, du dara.
Op ma sut ma, op ma doole sut ma, mais dama laa moon man, waxuma ay doole ak ay doole mënut kenn, dama laa moon, waxuma lay doole, nga naan may doole.
Waaw baax carrière yow avant may ñëw ñëpp waxoon nañ ma ki ngay def wax moom doo ko si gagné. Yaa ma
aywa,
Doo ma gañe ci jëfit de, doo ma gañe ci wax, doo ma gañe ci jëf.
dàq wax jëlal. Ah baax na.
Bu doon danga may gañe fii, gañe fii nga ne ndax maa lay gañe ci wax, gañe la ci jëf, dama laa moon fuuf.
Ah baax na. Waaw dootuma waxaat féetal wax bi.
lan ngeen wax
Waaw, di nga barkeel, di nga wax, di nga wax de,
Comme da ngaa bëri wax féetal wax bi.
carrière?
Arbitre sifflé mu ñëw jëf.
wax moom di nga ko def. Waaw waaw.
Carrière, lan ngay wax tey fi ñu tuddee làmb ji?
Lamine, soxna Daba Thiaw sama doomu baay la, maa ngi koy woo bu baax ci lam ji. Soxna Daba Thiaw ñëwal jàppale ma, sama mbokk laa okki ne pogum man reefan laa dëkk xombol. Di sant waa Mbourwaay, di sant sama benn grand Serigne Koor yi, kooku dafa sant ci lam ji, barke alxuraanu karim, mook sama ndeleng Serigne. Combat bi taxawee ba tey moo ma jox lekk di ma jox naan, entraînement mayu ma dara, fajar dem camp ba box jekk lépp moo ma ci yor, moom Serigne Koor yi maa ngi koy sant bu baax. Soxna Daba Thiaw man ay bloc rek la saf, dama bari tout tànk, barke alxuraanu karim. Lamine man ma jógee ay njëmbatay jóg, man li may topp ci lam du topp kenn, ay njëmbat lay andi, barke alxuraanu karim, du ay fo, moom mi xam na ci dara. Yaa ngi dégg, maa ngi woo ñëpp nag, Castor Grand Yoff, ma fi yaa Grand Yoff bi, ñoom Mbay Sidike, ñoom ñaa xaar yàlla gi yëpp maa ngi leen di woo, ñoom Mbay Sidike xaar yàlla gi yëpp maa ngi leen di woo ñëw tuuri si waa Grand Yoff. Ah waaw, di ñaanal ñi ci am combat ñëpp ndam, ci li doom maa ngi ko ñaanal ndam, di ñaanal booy Grand Yoff sama doom day kooku dunoo yàgg, di ko ñaanal ndam lu rëy. Yaa ngi dégg, di ñaanal Bawol Bawol yi am combat yëpp, waa Castor gi am combat yëpp, di woo nag waa Refane, maa ngi leen di woo bu baax a baax ci lam ji, bàyyiwuma kenn, ma li mbay juum xombol ga ma dëkk, maa ngi leen di woo ci lam ji. Yaa ngi dégg, maa ngi woo waa Mbewaan, waa Ngoy Aline Sila, waa Daaru, maa ngi leen di woo bu baax a baax, di waa Joyin bi ko ñoom xule, maa ngi leen di woo bu baax a baax, di woo ñoom waa Bikol, ñoom Eli Bikol, maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa Sowala, waa Palmarin maa ngi leen di woo, ñoom Ngor maa ngi leen di woo, ñoom Laay ci lam ji bu baax a baax.
Ok, bàyyi sa waay mu woote la.
Lamine di woo ñëpp. Waaw,
Aywa, Bébé Tyson.
Waaw waaw Lamine. Waaw Lamine.
billaahi daa tiit muy waaw waaw yi di mel ni ku ne ci répété
Bébé, bàyyi ko, bul ko faale.
Man dama dër.
dëroo de, maa la gën a dër foofu, maa ngi mënumaa wax, da ngaa tiit.
Bébé Tyson, bu ko faale, wooteel.
Sa yaram wi ngay yee nga gij yi ngoon jot nga takki sa tàng yi nga kon takki.
Bàyyi naa la wooteel. Sa temps la bëgg a yàq, sa temps la bëgg a yàq.
Waaw garaaw nu fekk. Waaw Lamine soxna Daba Ndaw.
Caw.
Caw caw. Waaw ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Daba ndaw kay
Waaw parce que tuddee nit drapeau gi yombul quoi. Te ñun dañ ko wax ñun tey doom.
du la jàppale, man lay jàppale, may mbokkam, may deretam.
Ah bu fekkee léegi ñu arrêté émission bi.
Naa ko arrêté, moo ko arrêté,
Yaru dafa baax boo man damaa yaru booy wax man nii laa
Bu ko faale, bu ko faale
ne ko arrêté.
dina dégg da ngay yaru.
Yar ma,
Bébé Tyson.
Waa réew maa la gën a bu ñu jógee stade nga xam réewoo.
waa yar ma, waa yar ma, yar ma, yar ma.
Billahi wala barki salaatu fatiha barki sifflé bu fekkee sama tànk dina arrière lu waay jàll raxasoo ma naan.
Kon de bu ma la dooree war na di nga nagam de, ma la dooree nga nagam de sëñ ko entraîné woo sëñ bi.
Bil carrière billahi am nga combat. Carrière yaay nax sa bopp boo yaakaaree.
Wooteel Bébé Tyson.
Waaw.
Soxna Daba Thiaw moom du ko woo parce que man lay jàppale, may mbokkam, may mbokkam. Soxna Daba Thiaw man lay jàppale. Waaw
Bu fekkee lii la émission nañ ko arrêté.
waaw, waxal, du ma waxaat, ne ma jublu nii, kon waxal, ne ma def nii.
Waaw, non,
Soxna Daba Thiam
Du
caw la.
Thiaw.
caaw la, daa tiit, barke alxuraanu karim daa tiit, billaahi daa tiit. Moo
Waaw, caw la, waaw. Bàyyi ko mu woote waat, waaye woote
man kay jublu naa ne man kay dina ma jublu
Amee te soxna Daba Thiaw ñu ngi koy woo si combat baax di ko wax lii yombul quoi parce que tey ñu tuddee la drapeau yombul.
boo.
Te tey ñooñu la tuddee drapeau boo xam ne ñaari guerrier ñooy bëri. Te combat ku xeef doo gis jël billahi wallahi taala.
wooteel, waaw.
Waaw soxna Daba maa ngi lay woo parce que kii tey même bu fekkee sa mbokk la man sa drapeau lay bëri. Booy jàppale ñun ñaan ñëpp. Amul xaj ak seen. Boo ko jëndalee bolok jënd ma bolok. Boo ko jëndalee ñaar jënd ma ñaar. Boo ko jëndalee ñett jënd ma ñett.
Waaw, lamb dafa métti na di woo tey ñiy jàppale, parce que ñun suñ koñ tey buñ jógee tey day am ñoom dañuy son si ñun. Ibou Touré maa ngi ngay woo, kooku doomu atak naa la, doomu yëmbal la, doomu benn brak, kooku moom day sonn si ñun. Chaque sama combat, billahi wala taala, ñetti kaar ba quatre kaar, nee na lu ma bëgg si kaar.
Billahi jëlu koy kaar, kii amut mbooloo.
Nee na Nee na xool lu ma bëgg si kaar da koy loué.
ci kaar yi.
Waaw, Ibou Touré ñoo lay sant la gërëm di la wax combat bi nag mooy raw, parce que maa ngi bëre booy bu bëri wax.
Kaar yi dina amee nit rek, waxuñu kaar yi.
Combat bi loo si mën a jàpp ñëw.
kaar yu amee nit, Kaar yu amee nit. Yow boo amee
ñëwal nga jàpp si combat bu baax a baax. Comprendre, ñu ngi lay woo bu baax, di woo grand fay na. Waaw, grand fay daa doon sama grand boo am day sonn si man, wax dëgg yàlla day sonn si man, lu ma soxla si man mu taxaw ma. Waaw, di woo nag sama nijaay xaya, su ma bëggee làmb moo tax mu bëgg làmb, di ko woo baax, di combat combat la, na si jàpp baax. Waaw, Père Mansour Sow, combat bi combat la, na si jàpp bu baax. Waaw, combat la. Di woo na maire Edme, maire Edme, combat bi combat la, na si jàpp bu baax. Ndëri, combat bi combat la. Grand may ñun Birane waa Mbaar ba maa ngi leen di woo di leen wax seen doom ñooy bëri combat bee samedi la tombé, bii may raw dimanche, na ñëpp jug jàppale ma. Bii dimanche la, kenn xëyul, amul lay, na ñëpp jug jàppale ma. Waaw, sama nijaay ko Aliou nag ki nekk Italie, maa ngi kontaan si moom, combat bi di si jàpp. Dëgg yàlla xaatu weex tàll la ma may. Waaw, maa ngi leen combat bi sa combat la. Di woo sama rax yi ñun Tidiane, waaw, ñun Maodo ñu ma bokk ak ndey ak baay, sama mag bu jigéen ñëpp maa ngi leen woo combat si combat, na ngeen jug jàppale ma. Kenn xam ne combat bi moo ma gënal sama combat yëpp, bii mooy sama premier combat arène.
Kon nag nga contact yi.
Bilaay walaay, bii mooy sama premier combat Waaw, maa ngi woo waa Ben Brak, waa Monaco, waa ñëpp.
entraîné ji.
Waaw, ni si ñëw ñëw jàpp, waaw.
Mbokki amateur lamb yi, le 5 janvier 2025 ak Mbousnakh Production fii ci arène nationale. Loolu di nekk deuxième édition drapeau Malick Ngom, président CNG de lutte. Ñu ci sargal son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye. Mbousnakh Production andi leen ay xale yu mën a bëree ci ay combat yu neex. Grand combat bi di dox ci diggante Ngañ Seen bu Njaga Ñaaw ak Mor Yekini bu Parcelles Assainies. Boy Grand Yoff dina fa laale ak Cargo bu Malika. Loolu di nekk drapeau coach Thomas. Thiely 2 di fa laale ak Boy Saloum. Loolu mooy drapeau monsieur Ibra Sourang bu Ngoundiane, chef électricien A3S Sénégal célébrité Sarl. Carrière 2 ak bébé Tyson daañu fa laale. Loolu di nekk drapeau Soxna Daba Thiawane, commerçante et conseillère municipale. Ne ko rell dana fa jàkkaarloog déranger bu yëmbal. Jël dem ak caatu réseau daañu fa laale. Yaa Xadi dana fa laale ak Boy Niang Junior. Robert dana fa laale ak double moteur bu Palmarin. Jël dañ di fa laale ak Jambala bu Yaraax. Boy Njaxas gi di fa laale ak Faga 2. Mbokk yi, Mbousnakh Production, sponsor yi koy gunge ci événement bi mooy King Boisson, buuru boisson yi, ak Huile Jador. Ñu ne entrée lamb ja 2000 francs la, amateur 3000 francs. Mbousnakh Production ne ma lépp luy cosaanu séeréer nag danañ ko wane ci bisu le 5 janvier boobu fii ci arène nationale. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu, deuxième édition drapeau Malick Ngom, président CNG. Ñu ciy sargal son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye.